Bi ñëw na. Deuxième partie bi, ñun suñu gan Mary Teuw Niane lay doon, nekk ancien ministre, nekk candidat mairie bu Ndar. Dina am tam document bu ñu leen jagleel ci li fi xew fan yële passé ak docteur Falla Paye ak yeneen mbir yu ni mel. Dinañ ci ànd ak Maymouna Ndiaye. Waaye léegi Babacar Fall ak équipe am dañuy dalal docteur Zeynab Kane, moo nekk secrétaire général AJS, Association des juristes sénégalaises, ak coow li fi xew. Dañuy dem RFM, dellu siwaat bu 8 heures jotee, incha Allah. À tout à l'heure.
Su mbootaay xeet bi nga xam ne dafa yittewoo ak yelleefu jigéen ñi dafa sóob ci àddina bi yëpp daanaka 16 fan yoo xam ni dafa jëm ci xeex fitna yi ñuy teg jigéen ñi. Ca Njaareem foog naa ngeen koy dooree sax. Tolluwaay li fii ci Sénégal, coow li bëri na lool, mais tolluwaay li ci xayma, ñaata ngeen jot ci ay kalaame, ñaata soxna ni sonn nañ ci fitna ak yu doy waar yi leen di teg?
Voilà, jërëjëf, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci invitation bi. Association des femmes juristes dafa nekk kuréel boo xam ne kuréelu société civile la, di liggéey ci wàllu sañ-sañ ak yoon, surtout rawatina accès à la justice. Ci liñ jot ci wàllu clamé, dañu am ay structures yoo xam ne dafa tudd boutique de droit. Ñu am ci wut boutique de droit ci réew mi, ci région yu bari. Donc région yëpp, bu ñu xoolee ren ji ci wàllu violence, diggante sax du ma ne janvier ba décembre, mais dama janvier ba novembre, dama naan janvier ba juin rek, ñun ñoo ngi am 2783 clamé cas. Loolu nag boo ko waxee day xaw a bari tuuti. Ci clamé yooyu nekkul rek xeetu violence yu bari ñoo ci dugg, moo xam violence sexuelle yi la, wàllu siif yeeg pédophilie yeeg yu aju ci loolu, violence conjugale, maanaam ci wàllu way dencante, moo xam tam ci violence économique bi ak violence psychologique. Donc daal ci lim boobu, te loolu suñu kuréel rek ak ci suñu wut boutique de droit. Loolu boo ci yokkee ñi nga xam ne moom la maison de justice yi am, nga yokk ci yi nga xam ne moom lay tribunaux yi di àtte, nga yokk ci yi nga xam ne ñoom ñoo am te ñu noppi ci koñ bi, loolu mooy ci kër yi ak ci koñ yi, loolu mooy wane ni mbir mi dafa yaatu lool lool lool. Donc yi ñu clamé moom leen yëg, mais ci ginnaaw yi ñu clamé am na yu gën a ëpp te kenn clamé wu ko.
Ci yi nga xamante ne moom ngeen recensé, yan forme de violence ñoo ci gën a bëri?
Waaye ñuy recensé, forme yi nga xam ne moom moo ci gën a bëri, gis nañu ne violence conjugale yi ba bëri na. Violence conjugale, maanaam violence bi espace domestique bi la gën a xewee. Ci biir kër.
Maanaam ci biir sëy yi.
Ci biir sëy yi ak ci biir kër yi aussi. Donc ci espace domestique bi ci la violence boobu gën a, moom moo gën a bëri. Bu loolu weesoo, li ñuy tuddee violence sexuelle yooyu aussi ci la, moom am na ci pàcc bu rëy rëy, ay 200 et quelques cas la ci loolu. Donc boo xoolee également violence économique bi aussi ñëw na, coups et blessures tamit, violence physique bi aussi am na ci place bu rëy, moom moo occupé troisième place bi. Loolu lu muy wane rek mooy wane ni donc proportion loolu aussi dafay varier en fonction des zones géographiques.
Lan moo ëpp ci fitna gi, ay dóor wala ay saaga wala ay xas? Lan ngeen gën a xayma, lan ngeen gën a seetlu?
Waaw, liñ gën a seetlu, ñaar yëpp yëpp am na. Donc maanaam mettit bi ni muy dalee, par exemple du ñuy ñëw aussi, loolu baax na ñu wax ko, ñiy ñëw ñëpp du soxna yi rek ñooy kalaame, góor yi aussi dañuy kalaame. Donc lii dal violence verbale par exemple, góor ñi ñoo gën a ñëw di ne suñu soxna kat day def lii, def lii, lan la si yoon wax wala lan ngeen ñu mën a gunge. Jigéen ñi tamit ñoo gën a sonn, wax dëgg fa Yàlla, ndax jigéen ñi ñoom li gën a bari moom mooy fitna bi, surtout wàllu violence physique bi ak violence psychologique bi. Loolu aussi lu ama am lu réel la. Li nga xam ne aussi te peut-être mën nañ ko relier au contexte social et économique mooy la question de la violence économique. Ñun bu ñuy wax violence économique, dañ ciy dugal entretien bi, défaut d'entretien, maanaam ñàkk toppatoo, ñàkk joxe dépense bi, ñàkk dalal bi, ñàkk jox dara dara.
Am na góor ñuy xëy bañ a joxe dépense.
Waaw, bari na torop boo demee.
Dañ ko amul wala dañoo bañ?
Waaw, am na ñu am joxe, am na ñu amul te duñu te joxewuñu, am na ñu am te joxewuñu. Loolu aussi am na. Boo xoolee tribunaux yi, da ngay gis dañuy def lu plus en plus procédure bu ñuy wax contribution aux charges du ménage, maanaam sëy bi du tas, mais dañuy yóbbu ku góor ki pour que moom muy ñu forcer ko muy joxe dépense. Loolu aussi jafeñ-jafeñ la ci réew mi, ñu jigéen ñu bari di ko joytu.
Léegi jigéen ñi, buñ leen joxul dépense, nu ñuy def ak xale yi?
Ah, loolu de moo ñu jaaxal, moo tax ñu bu comme continuer di liggéey ñun ci li ñuy tuddee autonomisation économique gu jigéen ñi. Buñ leen mënul, buñ leen joxul dépense, ñu am mën a am lu tuuti loo xam ne dinañ ko taajal xale yi, ñu téye ko.
Est-ce que jigéen ñi waruñoo
Famille ne obligation ci yow la tegu, jigéen bi dina am lu mu contribuer, mais ñàkk a contribuer jigéen bi warul nekk facteur de déstabilisation ménage bi wala facteur de déstabilisation kër gi. Beneen bi ci topp mooy xëy na loolu violence économique yi dama koy wax globalement, mais.
Mais madame, bala maa bàyyi waat Georges, il faut que ma insister ci loolu. Naam, loi bi dañuy góor gi lañ sas lépp. Waaye bu ñu sasee lépp itam, góor gi doon jàmbaar, li ko war yëpp mu koy def, soxna si moom di am dara di def ci posam mbaa di jëndi greffage, loolu tamit jaadu naam?
Waaw, moom xaalisam duñu ne jaadu na, duñu ne jaaduwul. Li muy def moom obligation de secours la.
Ah, loolu nag far am nga am yaa ngi ciy def par parloo nag de.
Non, par parloo amu ci, dañuy wax rek. Xam nga tey man li ma wax yëpp dama ko teg ci texte ba pare convoquer la facteur socio-culturel. Tey ban góor ngay gis ñu ne sama jabar moo may jox dépense? Même bu dee am na, moom du ko assumer, parce que ci niñ mooñee góor bi ci société bi, moom dafay assumer ni moom il mën na li mu doon. Donc du coup jigéen bi bu amee mën naa def, mais ñàkk a defam warul nekk source de problème. Il faut que moom li mu am rek, xëy na bu dee greffage la bëgg jënd, mais jigéen ñi bu ñu génnee seen loxo ci dépense quotidienne bi, ginaar yu bari du ñu yekke de. Jigéen ñi peut-être mën nañu wax ni dans leur écrasante majorité ñoom dañuy jàpp ci njaboot gi. Panier de la ménagère, ku joxe sa dépense toog nga, mais jigéen ñi xëy bés bu ne di dem marché, prix yi nga xam ne taxawul benn place, tey da ngay dem jëndu.
Xam nga boo nee aada daf may jaaxal, ndax boo doxoontee ci ay dëkk yu ci mel ni ay Nguunjaan ak bëri na dëkk Sénégal yoo xam ni boo demee jigéen ñi, loolu ngay wax ci naan loi bi nee na góor ñi lañ sas, ñoom jigéen ñi toppatoowuñ loolu, ñooy ñafe di neexal seen borom kër yi, duñ ko xaar ci dara, lu war ci ñoom ñu def ko, te toppatoowuñ wàllu loi ak wàllu loolee ñu naan aada la, góor a war a sasoo lépp. Bëri na ci dëkk bi jigéen ñoo xam ni ay jàmbaar lañ, xaaruñu kenn.
Waaw, loolu dëgg la, loolu fait la. Xam nga, entre le fait ak le texte y a un écart. Bu fekkente ne dans la réalité tey ñun dañuy dem dëkk yëpp, Ngunjaan boobu nga tudd, man université Bambey lay jàngale, donc dañuy dem dëkk AJS ci programme yi ñu am, dañ dem ay village village yu dul jeex. Am nañ suñ benn projet boo xamante ne c'est dans 40 villages. Donc on connaît un peu les réalités des familles et des femmes sénégalaises, y compris de la femme rurale. C'est pas parce que les femmes rurales, jigéen ñi dañuy jugal seen loxo ci kër gi, que dafa war a nekk loo xam ne obligation la. Du obligation. Donc jigéen bi koy def, di ko def ak pour ak plaisir, di ko def ak jàppale doomam, jàppale askanam, mais kooku mi ngi contribuer ci société bi. Léegi nag, est-ce que loolu muy def noonu dañ naan ko waaw kañ continuer di ko def? Déedéet, ku ci nekk da nga war a am sa cër boo xam ne moom ngay taxawee. Boo taxawee, ku ne bu taxawee sa cër rek, def naa duñu amati problème boo xamante ne problème mu yaa war a def defoo, yaa war a joxe joxe woo. Donc ci ñaari cëslaay yoo xamante ne ni ñaari way dencante dafa am lu ñu sekk, moom la ñuy yaxal ci code bi naan secours ak assistance.
Ci seen kalaame yi, nee nga am na ay góor yi ñëw di kalaame ci seen boutique yi, ay jigéen naka noonu. Yan ngeen di gën a fulaal? Est-ce que parce que yéen jigéen ñi ñoo gën a tax ngeen jóg ci wàllu accompagnement, est-ce que da ngeen di fulaal kalaame góor ñi?
Bien sûr que oui, mais góor yi li ñuy kalaame si ak jigéen ñi li ñuy kalaame si bokkul. Góor yi li ñuy kalaame si en général, ñoom dañuy ñëw pour des questions de droit immobilier, de droit foncier, de droit du travail, parce que boutique yi expertise yooyu yëpp dañ ko fay def. Mais ci wàllu conjugalité, góor ñi li ñuy gën a clamer violence verbale ak violence psychologique: sama jabar daf may tongu, sama jabar daf may mer. Mais ku clamer dañ lay déglu.
Wax ju ñaaw.
Wax ji waa, yenn saa yi ñu wax fa lool ba tamit, yenn saa yi tam jigéen ñëw ne jëkkëram wax na ko wax ju ñaaw.
Waaw, léegi góor ñi nga xam ne dañ leen di dóor na, du ngeen leen wax di leen dóor leen gajj, du ngeen ci wax?
Waaw, ñun kañ góor ko ñun ku ñëw ci ñun wax ci jox ci sunu sa mbir, ñu taxaw ci. Képp ku fa ñëw rek, yéen ay journaliste ngeen, mën ngeen ne def enquête, ngeen ñëw toog su benn boutique de droit, góor bi génn, nga laaj ko ba xam nan lañ ko recevoir wala nan lañ ko prendre en charge, pour dire que on est pour l'équilibre social. C'est vrai, on se bat pour les droits des femmes et des enfants, mais tout être humain a droit à sa dignité. Dignité humaine boobu moom mooy cëslaayu droit de l'homme. Ñun ci loolu la ñuy dox. Donc du coup góor yi bu ñu ñëwee wax, dinañ leen déglu, dinañ leen taxaw, dinañ leen wax aussi tegtal yi ñu war a def ba am li nga xamante ne moom mooy saafara ci li ñuy def. Leneen li nga xam ne bëggoon naa ko wax mooy ñun tamit dañuy def médiation. Médiation mooy jéem a jubale ay parties, moo xam ci wàllu violence conjugale la, moo xam de façon globale ci yenn procédure yu nga xamante ne jàpp nañ ne jafe-jafe bi soriwul, bu ñu waxtaanee ak ñi nga xam ne ñoo ko sekk, dinañ ci am solution, maanaam dinañ ci am saafara.
Ren gi ni slogan bi mooy mettre fin dès maintenant à la violence à l'égard des femmes. Dès maintenant. Est-ce que dana yomb?
Waa, du Du yomb, mais xam nga, kuy def plaidoyer moom da ngay attirer attention rek.
Ak lan mooy caabi gi?
Xam nga, ki gis dès maintenant bi mu ne ah, dañoo bëgg ñu dakkal léegi léegi jafe mettital li ñuy teg jigéen ñi léegi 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 léegi. Boobu mën na nekk comme mën na jafe. Li tax muy mën a nekk mooy ñëpp dugg ci seen loxo, ndaxte li ñuy wax mbooloo mooy doole. Mbir mi ñëpp xam ne lu defu wax waaye lu ay di jàmbat. Lii jafe mettital yi dafa nekk loo xam ne dafa lëmbe penc mi. Sénégal, société bi de façon globale, il y a tellement d'actualités, de phénomènes qui se sont passés que tout le monde doit être alerté pour dire: qu'est-ce que je dois faire? Lan laa mën a dugalee sama loxo si lii? Ma def benn seede bu ndaw rek. Souvent bu ñuy wax violence yi, dañuy jàpp ne c'est les autres, c'est jamais nous. Quand on pose une question ne leen: est-ce que vous avez été auteur de violence? Tout de suite nit ki danaan: déedéet, man mosuma nekk auteur de violence. Plus nga koy définir lan mooy violence, plus nga naan ko ndax mosoo dóore, ndax mosoo saaga, ndax mosoo buuma xaat, ndax mosoo, mu ne la waaw waaw, nga ne finalement yow auteur de violence nga. Ku nekk ne jàpp ne moom mën na nekk auteur potentiel, quelle que soit la forme de violence, moo xam verbal la ba ci dans nos milieux professionnels, moo xam psychologique ou moral la, moo xam symbolique la, moo xam bi gën a yi gën a metti. Mais ku ci nekk bu jàppee ne moom mën na nekk quelque part kii rek, bu boobaa communication de non violence.
Fu yëf yi sooxee ba ñu seetlu ni léegi jigéen ñi ñu ngi am ay fitna yu ñu leen di teg lool ci réew mi, fan lañu war a gën a faj, fan lañu war a njëkk a faj?
Ñun jàpp nañ ne xoddeeku balaa ngaa lakkale bi lañ war a gën a def, mooy prévention bi. De plus en plus loolu bokk na ci li tax a jóg ces jours d'activisme yi.
Ñu koy defee, nu ñuy waxee ak nit ñi?
Sensibilisation yi ñuy def, caravane du droit yi, communication yi comme li ñuy def nii ci rajo yi, ci télé yi, wax ak askan bi, dem ci dëkk dëkkaan yi, def caravane du droit, ne tey li tax ñu jógee dëkk ba dëkk ñëw wax ak yéen pour ñëw wax leen ne leen am na luy xew lu tudd mettital, lu ñuy def.
Bu ñu xoolee ci cosaan ak aada, li ñu teg jigéen ñi déjà moo metti. Dañoo jël jigéen teg ko ci suufu góor, góor moo ne ci kaw. Est-ce que nekkul foofu la problème bi nekk ci sunu bopp ak ni nu màggee, ni ñu yaroo, mooy góor moo sut jigéen, te loolu jàpp ni jaaduwul? Est-ce que loolooy problème bi?
Waaw, loolu mën na nekk problème bi, parce que loolu la ñuy tuddee rapport de genre wala relation sociale yi nga xam ne moom moo am diggante góor ak jigéen, wala les rapports entre les hommes et les femmes. Quelque part dafay biaiser quiétude bi, ndax góor bi day jàpp ne moom baat bi ñu ko jox kat, joxuñ ko ko kese pour mu aar, mais dañ ko ko jox pour mu yëlif, pour mu am gëdd boo xamante ne moom moo ëppale kii gëdd, alors que tous les êtres humains naissent libres et égaux. Beneen bi ci des, constitution dafa ne les hommes et les femmes sont égaux en droit. Leneen li ci des mooy le fait que dans la société on a toujours pensé que xëy na góor bi, mais dafa am leneen loo xam ne il faut relativiser, mooy suñu société dafa mës a cëral jigéen. La preuve mooy mbedd bi booy dox sax, soxna si ngay dégg, soxna si, kii sama sœur, kii sama nangam. Dañ amoon loo xam ne dans notre substrat culturel lu baax la.
Ba ci sama càmmeñ aussi.
Sama càmmeñ. Donc dafa amoon rapport de confiance, rapport de protection, d'autorégulation bu bien. Léegi nag naka lañ def ba boobu rëccuñu, ba fi mu ne nii ñu nekk ci genre rivalité, góor ñi yéen a def li, jigéen ñi? Ñun dans les rapports hommes-femmes, on n'a jamais dit que rapport bi dafa war a nekk rapport de rivalité, déedéet, wala rapport conflictuel, maanaam luy jur fitna, déedéet. Dañoo mës a gis ne tey mënuñu def mukk droit de la femme ak droit de l'enfant te góor ñi bokkuñu ci. Donc loolu la ñuy tuddee dans un autre jargon masculinité positive. Mënuñu def dara loo xamante ne ni du jëmal société kanam te nekk ñaar ñi nga xam ne ñoo sekk société nekk face à face. Ñaar ñooñu fokk ñu nekk côte à côte pour société bi dem kanam. Loolu nag dafa laaj lu xóot, ndax tey am na zone yooyu dem, résistance ba fa la amee, mooy système mu patriarcat bi. Góor bi ñu aj ko fu kawe kawe kawe, donc jigéen bi aussi ñu teg ko fu suufe suufe. Donc yooyu yëpp aussi ay équilibre la loo xam yoo xam ne pour mécanisme de négociation moo koy faj. Maanaam mënuñu tëb rek ne wàcc leen ngeen yem ak ñii, mënuñu tam yëkkati ñii ne yëg leen forcément ngeen taxaw fii. Mais naka la ñuy naxantee ba yegg si ba ku nekk jox sa moroom gëdd, mu bañ a nekk gëdd boo xamante ne yow yaa ma tooñ, man fayu naa, yéen a defoon li, ñun def nañ li. Mais yëfu lu ñëpp bokk dañ koy waxtaanee, te yàgg jàpp nañ ne buñ continuer di waxtaan.
Docteur, yow mënoon nga doon waaraate katan ci rajo yi.
Est-ce que man waaraate laay def? Man droit nga ma laaj, ma tontu le droit de.
Non, c'est pour dire, c'est très bien. Georges Aïcha.
Ci violence yi nga xamante ne ñu ngi koy teg ci jigéen ñi, viol yi bëri nañ, moom la ñu gën di ñaawlu sax. Fan yi gis nañ bi ñuy wax ay fan, chaque fois mënoo yeewu te gisoo cas de viol ci journaux yi. Biñ ko criminalisé, xëy na indi woon na coow, mais est-ce que du criminalisation boobu mooy indi problème bi yenn saay ci traitement wu dossier relatif au crime, ndax crime pour ñu layool ko day yàgg?
Waaw, xëy na ñun duñu ne loi bi moo andi coow li, ndax da ngay gis ni balaa loi bi di am, coow li amoon na ba pare, ndax li indi loi bi bokk na ci.
Mais je veux dire surtout par rapport au traitement des dossiers.
Si, par rapport à la procédure, maa ngi ñëw accès guma. Donc par rapport au traitement des dossiers, xam nga délit la woon viol, mu jóge délit dem crime. Donc bu ñu criminaliser, forcément la procédure d'instruction day jël temps. Non seulement dafay jël temps, mais dafay requérir beneen solo soo xamante ne ni nit ki war nañ ko mën a def. Ma joxe ci rek tegtal bu gàtt. Bi loi bi amee ba léegi, décision de justice yi en matière de viol, presque c'est inexistant. Yéen mën ngeen ko vérifier. Ndax lan? Ndax procédure d'instruction bi non seulement dafay yàgg, mais le temps de l'instruction n'est pas le temps justement du jugement. Di ko dee am benn écart boo xamante ne bu yaatu la. Jàpp nañ ne ñun sax ñu ngi sumbulal bu mag a mag au mois de janvier pour waxtaane exactement lan mooy jafe-jafe bi ci application loi boobu. Mais dafa am lu am solo loo xam ne moom la ñuy wax fonction wu sanction pénale. Maanaam li taxoon ñu durcir sanction yi mooy sanction pénale dafa am lu ñuy wax force de dissuasion. Bu ñu tegee sanction, maanaam bu ñu ne daan bi 5 at la woon ba 10 at, loolu moo doon 320 balaa ñu koy modifier ci 2020, mooy loi 2020 05 du janvier 2020, mu modifier ñetti disposition code pénal bi. Balaa loolu dañ doon wax ku siif dañ lay tëj 5 at ba 10 at. Bu dee siif ba dafa ànd ak mettit wala nangam wala dafa ànd ak li ñuy wax circonstance aggravante, dañ lay tëj de double de la peine maximum, maanaam 20 ans. Léegi nag ñu ne loi bu bees bi dafa ne réclusion criminelle mën na nekk 10, 20 ans, mën na nekk à perpétuité. Loolu nag dafa diis comme sanction bi la, mais pour ñun répression bi dañ ko war a gën a renforcer. Mais bu ñu renforcer répression bi aussi, ñu renforcer prévention ba nga xam ne nit ki lépp li xeetu viol dina xaw a wàññeeku wala mu jeex ci société bi de façon générale.
10 secondes, coowal Miss gi Georges sulli léegi, Miss Sénégal 2020 gi, yéen luy seen position?
Waaw, ñun de def nañ ci taxawaay, suñ taxawaay ne xëy na duñ ko mën a wax ci penc mi yëpp, mais suñ position ñun, bu dee viol moo am na leer, xale bi dafa tudd ne dañ ko violé, alors na procureur mi autosaisir, mu continuer enquête bi, affaire bi leer. Ki def apologie viol tamit nañ ko traduire devant les juridictions pour yu fee yooyu bañ a amati.
Jërëjëf docteur Zeynab Kane, secrétaire général association jigéen ñi seen xam-xam màcc ci wàllu droit ci Sénégal. Jërëjëf Georges, ziar soxna Naata ak ñamu toogal, ñu yendu ak jàmm.
Merci beaucoup Babacar Fall, Georges Déthié Diop ak équipe bu RFM Matin bi yëpp. Sant ko, gërëm ko moom tam bu baax a baax, docteur Zeynab Kane, ak waxtaan bu am solo. Moom day faral di ñëw fii tamit, moom it di ko ziar, di nuyu waa AJS yëpp. Léegi léegi dañuy ñëwaat ci xibaar yi, 8 heures daanaka jot na.